Ministre xam ne lu ni mel, waaye ñëwaat nañ ci ñi nga xam ne rek ñoo nar a daal di teewee lu ni mel.
Ku wax loolu? Le Soleil.
Le Soleil, oui.
Voilà, dialogue entre le gouvernement et les partenaires sociaux le 27 février. Ñoom ñëpp dajaloo ci benn table. Premier ministre moo def annonce bi ci conseil des ministres. Mu jàpp ni rencontre bu am solo la boo xamante ni bi ci la ñuy dooree li nga xam ni mooy dialogue inclusif. Dialogue inclusif, franc et patriotique. Dialogue inclusif. Heureusement Yàlla xam ne liiruma woon texte Soleil bi ba ma lay wax naan la fokk ñu déglu leen ba xam nan la ñuy waxtaanee ak ñoom ak nu ñuy aborder waxtaan bi, te loolu mooy inclusif.
Surtout.
C'est-à-dire gestion inclusive moo mus a jafe Sénégal. C'est-à-dire moo inclusif da doon nekk sax lu gars yi doon tiitaroo di ko campagne, parce que gestion boo boole ñëpp moo jafe. Te Xalifa, loolu moo jaadu, loolu mooy gestion inclusive et patriotique. Donc bu ñu defee rencontre bu mel noonu avec les syndicats, organisations employeurs, société civile ak institution de la République, ak dirigeants entreprise yi, organismes nationaux yi, associations yi, amicales yi, ah, c'est une bonne chose. Ah, macha Allah, macha Allah.
Vraiment war a teewee.
Dañ ci war a boole médias yi nag.
Ci lañu bokk.
Waaw, déedéet, xam nga tax ñoo ci boole médias yi? Dafay jaadu pour médias yi comprendre, mën a vulgariser li ñuy génnee, li ñuy vulgariser doon lu ñu maîtriser, xam ko, ñu xam ne beddiwuñ ci kenn, parce que faaqidu shay laa yu'tihi la arab bi wax. Bu fekkee da nga nekk Xalifa, quand tu es journaliste, nga dégg ñu ni am na dialogue, naka rencontre avec les partenaires sociaux. Alors yow Xalifa, bu ma la laajee sax yow lan mooy partenaires sociaux, yow mënuma jox réponse. Da ngay foog ni partenaire business la wala da ngay tu te cherches toi-même. Lan mooy partenaires sociaux?
Xam nga recherche ba pare.
Ça pose problème. Ñan la Ousmane Sonko war a dajeel? Ça pose problème. Mënoo def proposition, mënoo teg ay préalable, ça pose problème. Donc médias yi amoon nañ ci rôle pour ñu gën leen a informer ci rôle bi ñu war a jouer ñoom itam ci seen participation ci réseau ci rencontre bi nga xam ne day am diggante gouvernement bi ak les partenaires sociaux. Donc jàpp naa ni loolu lu ci ama am solo la. Xëy na kilifa yi dinañ ci bàyyiwaale xel. Sénégal ak France itam ci la Soleil nee nañu muy coopération économique, am nañu dëppoo ci beneen nouveau départ. Voilà, beneen nouveau départ. Violence bi nga xamante ni bi itam am na ci wàllu làmb ji, yéenekaay bi itam wax na ci. Voilà, yéenekaay bi itam wax na ci FONGIP bi nga xamante ni bi génne na lu toll ci 1 milliard 445 millions garantie yoo xam daf ko accordé ci 4 mois yi nga xam ni moom la ko soxna si jiite, doon benn jéego bu am solo, Xalifa.
Voilà, mu ngi doon justement. Kon ñu dem ci Le Témoin, ci lu mu daal di ñëw bokk na ci soxal reddition des comptes, samp ab laaj lu soxal patrimoine immobilier bu de l'État à l'étranger. En tout cas ab laaj la ca daal di samp.
Waaw, muy l'affaire de l'immobilier du consulat bu Sénégal bi nekk ca Bordeaux, nga xamante ni bi teg nañu ko ay gët. Xam nga Sénégal aussi dafa am ay patrimoine au niveau international, donc yooyu itam war nañ ci bàyyi xel. Yéenekaay bi itam wax na ci faatuk Alaaji Iliman Ndour, wax na itam ci yeneen xew-xew ak cinéma itam. Yéenekaay bi di Le Témoin dikk na ci, wax na itam ci CNG ak promoteur yi ak rencontre bi nga xam def nañu ko. Ak la ci tukkee ci ay kàddu itam, Le Témoin wax na ci, Xalifa.
Voilà, justement ñu dem ci Les Échos, li ñu daal di ñëw bokk na ci sécurisation des combats de lutte. En tout cas CNG ñoom it waxtaan nañu ak promoteurs yi ngir fexe ba police mën a daal di ñëwaat. Lu soxal conseil des ministres bi amoon démb, Sonko promet une réduction du train de vie de l'État.
Voilà, loolu mooy yéene Ousmane Sonko. Ñu wax ci combat bi mujjee am, njombe yi nga xam ne am na ko. Léegi leer na ci li jubóo gi am diggante promoteur yi ak CNG bi, mooy làmb dootul passé 19 heures. Lu mooy loolu itam wax nañu ci bépp matuwaay boo xam ne nañu ko jël pour respecter li nga xam ne mooy dogalu ministre de l'Intérieur. Ousmane Sonko itam dina wàññi train de vie de l'État. Loolu mooy engagement bi nga xam ne def nañu ko ngir kat ñu mën a taxaw ci bëgg-bëgg Sénégalais yi. Am na rencontre bi mu war a def ak partenaires sociaux yi, loolee doon lu ama am solo. 27 ci weer bii ñu nekk la ñu ko jàpp, Xalifa. Loolu mooy li gën a fës ci li yéenekaay bi di Les Échos bind.
Voilà, justement mu ngi noonu, question d'actualité Walf Quotidien ñoom te ca la ñu daal di ñëw, muy question Actualité ce vendredi, Sonko refait les comptes.
Voilà, pour jàkkaarloog député yi à l'Assemblée nationale. Racine Sy, premier vice-président bu CNP ci li nga xam moo jëm ci wàllu investissement, moom itam wax na ci ni ki mu ni comme France itam a besoin du Sénégal, ni Sénégal soxla France la France itam soxla Sénégal. Kon ci wàllu partenariat wax na itam ci li nga xamante ni bii mooy génn àdduna ak Baye Alaaji Elimane Ndour.
Mu ngi noonu, ñu dem ci lu soxal Libération, ñu ñëw ci trafic de drogue sur l'axe Maroc Sénégal, l'OCRTIS casse la filière OCRTIS casse la filière des micro-ondes.
OCRTIS
Ci Yàlla, gars yi lu ne la ñuy def.
Micro-ondes.
Foo ko dul xalaatee rek.
Drogue sur l'axe Maroc Dakar. Ah. Waay yow. Lii du lu bees.
Foo ko dul xalaatee ak.
Non, lii du lu bees pour ay kii nii. Ay jël ay micro-ondes wala ay matériel def ci drogue bu jógee Maroc ñëw fii.
Yàgg na am.
Oui, lii du lu bees. Xalifa, man xam naa ay Sénégalais yuy def GP oto diggante Dakar Casa, Casa Dakar. Billaahi Xalifa, am na ci ñoo xam ne seen dund yàqu na. Seen nattangoo sénégalais mooy jël drogue def ko ci lenn. Xalifa, lépp loo xalaat ci àdduna, potu café, potu meew, micro-ondes, ordinateur.
Def ko ci dugal.
Dañuy ubbi ordinateur, dugal ay drogue ci biir, tëjaat ordinateur bi. Xalifa, lépp loo xalaat, portable. C'est-à-dire que sénégalais yi da man ki ma ci mujjee xam, fekk jabaram mu ngi woon Maroc. Dañu mujj rapatrier jabar ji. Parce que balaa ngay génn Maroc la la gaa yi jàpp, parce que ñoom ñoo am jumtukaay yu ñu mën a détecter drogue bi ak fu mu mën di nekk. Xalifa, amul nu ñu dul jàppee sénégalais yi ci drogue. Te ñoom, par exemple, da ngay indi portable, ñu bind Khalifa Fall. Moom portable bi da koy envoyé Mansour Diop Sénégal. Lii mooy numéro Khalifa Fall Maroc, lii mooy numéro Khalifa, numéro Mansour Diop Sénégal. Lépp dafay leer, ñu xam ne yow da ngay def GP, mais policier du tax ñu bàyyi la.
Ah mais non.
Ah oui, parce que bu ñu jàppee Khalifa Fall, Khalifa dara non non, jox ma ko, il a volé mon numéro. Sénégalais défaillant la.
Ay wor.
Yaa ngi fàttaliku am na xale bu jigéen sax bu doon def GP boo xam ni ci aéroport bi la ñu koy jàppee. Ñu yóbbante woon ko ay dàll def ci drogue. Léegi nag gis nga bii Libération bind ci ay micro-ondes. Xam nga jamonoy weeru koor gi jige si, boo amee mbokk bu nekk Casa ni def lay yóbbante micro-ondes, bàyyi doo ko gëmee. Mais c'est que itam foofu li ñu ciy jànge mooy ñun Khalifa Fall, ñun waa Sénégal et ñun ñu bëgg lu ñu importé.
Ci suñ xol lañ ko def.
Mais xam nga ba xam nga ne Sénégal fii ak 80 000 francs nga am micro-ondes, 80 000 francs nga am micro-ondes, 100 000 francs nga am micro-ondes.
Obligé di xaar luy jóge Maroc pour.
Mën nga yónnee 150 000 Maroc pour ñu envoyer le micro-ondes. Alors ak 100 000 francs Sénégal mu nga am micro-ondes. Ñun ñoo am problème lu ñu importé, c'est-à-dire ñun ñoo am problème ak lu jóge bitim réew. Alors micro-ondes bi ngay jënd Sénégal ak bi ngay jëndee Maroc yépp, xoolal, Maroc defarul micro-ondes, Sénégal defarul micro-ondes, yépp dañu koy jëlee Chine wala État wala France wala feneen, dugal ko Maroc, dugal Sénégal.
Dañu am ko ñun.
Waaye bi yow bi jógee Chine wàcc Maroc, jógewaat Maroc ñëw Sénégal, moo la gën a bi jógee Chine wàcc Sénégal.
Ak a ñoo bañ suñu bopp.
Ñun ñoo, non Khalifa, ñun ñoo am problème.
Dañoo bañ suñu bopp.
Xoolal Motorola bi tàkk États-Unis ak bi tàkk Dakar yam. Mais xoolal mbokk moo xam mu nekk fee, waaw sa waay moo la yóbbante bopp, ah bàyyi ngaa yi jënd ma téléphone. Khalifa, ñi lay jëndloo téléphone ci àdduna, yow miy ñëw Dakar dongo, boo leen jëndalee téléphone bi lay doo joxe dépense. Benn jour moi je dis benn mbokk, ma ne ko: yéen xanaa da ngeen a foog ni téléphone yi dañuy dem di ko for Dakar, wala dañuy dem après waa Dakar dañu may ay téléphone ñu indi. Man amul ma jëndee téléphone. Donc il faut nga leer quoi, soit clair. Téléphone am nga, ah téléphone duñ ko for Dakar de. Da ngay jënd di leb, ah da ngay jënd di leb di. Léegi nag yow non, c'est-à-dire ñun non, man xawma lan mooy suñu problème ak lu jóge bitim réew. Sénégalais bi moo am complexe lu jóge bitim réew, kaw kaw bi moo am complexe lu jóge Dakar. Xalifa, ñun man sama mbokk yi, man kaw kaw laa, sama mbokk yi foog nañu ni pull-over bu jógee Dakar dagan naa sol. Eh laa ilaha, xoolal xaftaan bu ñu ñëwee Dakar dagan naa sol sans arrière-pensée.
Dañoo am problème ñun.
Loolu moo tax nag, moo tax xam nga ni bu micro-ondes, wax dëgg Yàlla aajuwul jëlee Maroc indi ko fii ci micro-ondes yi nekk fi ni gàdd. Waaw, GP bi nu ñu fexe ba trouver ko moom, fexe ba xam ni kii li mu yab nii am na benn kilo yamba, te kat Du cocaïne de, yamba hashish moo ci nekk. Yamba la ñu dugal ci micro-ondes bi, def ko ci paquetam, ñu arrêté ko. Xam nga itam loolu metti na, kooku yàqal nañu ko dundam fi nekk nii. Waaw, loo xam ni toll na ci. Am na itam koo xamante ni bii drogue 2 kilos 900 lañ ko saisir.
Cey Yàlla, cey Yàlla.
Li doy na waar quoi, doy na waar.
Ay Yàlla.
Am na itam six détenus yoo xamante ni bii commencé nañu grève de la faim, bus Dakar Dem Dikk saccagé. Loolu ginnaaw accrochage bi nga xam ni am na ci motocycliste yi, benn Dakar Dem Dikk boo xam ni dañ ko saccagé. Direction générale bi ñaawlu ko ba noppi demander que la justice soit faite, Khalifa.
Indiscipline, voilà, mu ngi noonu. Kon ñu bàyyi la nga nuyu ñu doon seetaan.
Voilà Khalifa, ñu ngi nuyu di sant mboolem téléspectateur. Conteneur boobu boo ko branché ci courant, conteneur boobu boo ko branché ci courant bi, li nga ci dugal mënoo fexe ba contrôler ko, day xëm. Bi li nga ci dugal mënoo fexe ba contrôler ko, day xëm.
Te moo gën a cher.
Waa léegi déedéet, waxuma loolu de. Man lan laa doon doyee, lan laa doon doyee, lan laa doon doyee, lan laa doon doyee micro-ondes bi jóge ci conteneur? Boo demee sama néeg campement, ma nga fa ni fu. Waxuma la dara, micro-ondes bi ñaaw gi mu ñaaw, Khalifa Saliou, ñaaw gi mu ñaaw dong nga mënta présenter pour teg ko fenn. Ñaaw dong nga mënta présenter pour teg ko fenn. Moo tax yenn saa yi rek. Seen Diop ma nga ca Espagne, Mansour Diakhaté ñu ngi koy nuyu, Fatou Diagne ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Kii nee na Mansour ci conteneur yi 25 000, man nag ci conteneur yi 40 000 la ñu ma jaay woon. Ah, bu fekkee ki ma koy jëndal tegu ma dil.
Des fois qualité yi duñu bokk, yi duñu bokk de peut-être.
Man de sama bos bu ci dugal day xëm.